Leen ak jàmm Leuz Info TV. Ki nga xam si ne moo di activiste bi nekk fa li nga xam moo di France, muy Kayz Fof, yaakaar naa patriote yu bari bari xam nañ ko. Moom nag dafa am ak problème ak ki nga xam si moom moo di Doudou Ka fa li nga xam moo di ci France nag, ba ki nga xam moo di Doudou Ka yóbbu ko nag ci yoon. Moom mi nga xam si ne moom moo di Kayz Fof nag dafa demoon fa li nga xamante ne si nag moom moo di ca commissariat bu France ba France. Moom mi nga xam moo di Kayz Fof, ginnaaw nag moom ak Doudou Ka problème bi nga xam si ne amoon na ko, bu mu fekkee Doudou Ka li nga xam moo ci restaurant benn hôtel ba doon ko jéem daal di ko attaqué, Doudou Ka nag yóbbu woon ko fi nga xamante si ne moom moo di yoon. Xibaar boobu nag di leen ko gën a toppal. Moom mi di Kayz Fof nag tey ji nag wuyu woon ko ginnaaw nag bi nu ko woowee convoqué nag fi nga xamante ci commissariat.